Gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali ngeen seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal ci canal Galsen Mobile. Di la demande rek, bu dee abonné ko, nga cliquer ci bouton bu rouge bi s'abonner. Boo paree, cloche notification yi, bu leen ko fàttali, lu am solo la, cloche notification yi, parce que boo abonné kese dem, dinañ dugal vidéo te doo ko yëg. Mais boo bëggee heure bu ñu dugalee vidéo nga koy yëg, il faut cloche bi après nga cliquer ko, trois yi génn bi ci kaw muy toutes les notifications, nga cliquer ko, ce qui fait que vidéo bu ñu dugalee rek, automatiquement da nga koy am. Léegi day comme fi ñu yemoon ci vidéo ba li passé, ñoo ngi yemoon ci li nga xamante ni moom mooy personnaliser la chaîne. Maanaam ubbi nañ suñu email, ubbi nañ suñu canal YouTube. Léegi ñu war a ñëw nag commencer personnalisation bi. Personnalisation bi, lan lañ ciy njëkk? Muy vidéo tay bi nga xam ne loolu kese lañ ciy def, muy illustration. Illustration bi, boo ko bëggee xam, mooy ñu dugg fii ci application YouTube, nga gis ko. Duggee ci application YouTube, ñu ñëw fii ci suñu logo, cliquer. Bu ñu cliquer suñu logo, ñu ñëw fii cliquer chaîne, mu indil ñu biir chaîne Galsen Tube bi. Voilà, mu ngi nii. Lii ngay gis nii moom mooy li nga mooy illustration. Mun nga ko wax tam bannière, nga xam nag fiy def sa information. Léegi canal bi ñu ubbi keroog créé ko, lii la ñuy dem woon leen léegi nan ngeen koy defaree pour vidéo tay bi, pour loolu la. Voilà, léegi mën nañ tëj suñu application YouTube bi. Léegi ñu ngi noonu connecté woon ci Google. Comme ni ngeen ko xamee, Google la ñuy defee li ñuy def fii yëpp, parce que application YouTube bi moo xam application YouTube bi nii li ñu bëgg munu ko. Moo tax toujours il faut ñuy dem ci li nga xam ne mooy Google. YouTube Studio bi tamit am na lu mën nga ci bind titre, mën nga changer description, mën nga dugal miniature ak yooyu, mais mënul paramétrage ba léegi. Moo tax dañuy ñëw fii ci Google. Bu ñëwee ci Google dugg, mu defal ko version ordinateur pour mën a def li ñu bëgg. Waaw, kon léegi ñu dem Google. YouTube ubbeeku na. Ñu ñëw fii ci trois points yi. Bu ñëwee ci trois points yi, pour ñu mën ko def version ordinateur, ñu yéegal. Bu ñu yéegalee nii, ñëw fii, boo ko fàtte, version pour ordinateur mooy tax nga mën a paramétrer, sinon paramétrage yi doo ko mën def ci téléphone. Nga coché ko, mu dindiwaat, mu dindi version mobile bi, def ko version ordinateur. Bu YouTube bi ubbeekoo nii, c'est très simple. Nga ñëw fii ci sa logo nag, nga cliquer. Boo cliquer logo bi, nga ñëw fii ñu bind chaîne, moo xam mu bind ma chaîne, votre chaîne, lu munti bind, fii ngay cliquer. Voilà, nga cliquer ko. Boo cliquer ji, nga indi na la sa chaîne par défaut. Gis nga nu ñu la mel nii, lañ ko bàyyi woon vidéo bi ñu mujjee def. Léegi fii la ñuy reprendre. Léegi lan la ñuy def? Parce que suñu illustration bi war a nekk fii ci kaw fii, moom la ñu war a def muy bannière, comme ni ñu leen ko wane sànq ci YouTube bi. Léegi c'est très simple, fii lañ ñëw, ñu cliquer fi personnaliser la chaîne. Fii la ñuy cliquer. Boo ko cliquer, fii la la indi. Xoole fii mu la indi, bannière bi fii la war a nekk. Pour fii partie bu ñuul bi yëpp, fii la bannière bi war a occuper. Mais bannière newu fi. Xam nga fii dafa ñuy demander ci digg bi fii ñu dugal bannière. Fii la ñuy demande ñu dugal ko, mais amaguñu bannière, dañoo war a defar bannière. Léegi dañuy dem site bu nekk canva.com pour mën a defar bannière ci internet bi, pour mën ko fi dugal. Waane tam su fekkee nag amagoo possible dugal bannière, mais dama lay conseiller nag, vidéo bi boo koy seetaan nii, su fekkee amagoo bannière, soo paree rek automatiquement dugal Canva, nga def li ma def, nga defar bannière, nga dugal ko. Waaw, loolu moo gën. Bul remettre au plus tard wala au lendemain di xaar pour suba nga dugal ko. Déedéet, def ko tey. Waaw, su dee nag am nga gàllankoor bu tax munoo koo def, bu boobaa mun nga ñëw fii cliquer mel ni kuy dugal bannière, nga cliquer. Boo cliquer, gis nga fii mooy ubbeeku, demandé la nga télécharger benn pour nga dugal ko. Voilà, gis nga fii par défaut fii lay nekk. Bu dee da nga amoon yu bari yoo xam dugaloon nga ko, fii la lay indi pour nga cliquer pour nga dem jëli beneen. Bu dee nag da nga amagul te amoo idée nan nga war a defaree bannière bi, mun nga cliquer fii. Boo cliquer fii, dina la indi si bannière yoo xam ne ay bannière YouTube yu mu fi def par défaut la, pour boo defaragul nga mën cee tànn benn. Waaw, nga xool nag yi nga xam ne ñoo ngi fii yii. Waaw, ban moo ci xaw a nduroog thème bi ngay def, nga choisir si benn rek. Boo ci mën choisir baax na. Par exemple ñu choisir bii. Boo ko choisir, si nga nu muy mel, nga daal di ñëw fii. Soo ñëwee fii, boo defee nga fekkee sa bannière bopp da nga koy recadrer. Bu la fekkee nag xool nga ni baax na, nga ñëw fii nga cliquer. Gis nga mi ngi chargé wu. Gis nga léegi am nga sa bannière, mi ngi nii, sa bannière dugg na normal. Voilà, léegi nag nga bàyyi ko fi nag, nga dem defari sa bannière bu rafet nag. Boobaa ñëw nag changé ko.
Waaw, dinañ leen won après bala muy jeex, boo dugalee bannière par bëgg ko changer ni nga koy defaree. Mais léegi nag, parce que bu ñu demee defaree Canva, bu ñëwee il faut ñu changer bi def ko ci en même temps, ko di ngeen ko xamaale. Voilà, mu goog. Léegi ñun nag suñu bannière bopp la ñu bëgg a defar, moo tax Canva foofu lay amee solo. Léegi lu ñuy def, dañuy dem ubbi fii suñu beneen kii bi nga xamante ne mu ngi fi woon, war nañ leen ko sànq, beneen page bi mu nekk nii. Ñu cliquer ko. Bu ñu ko cliquer, gis nga li mu ñuy indil mooy Canva la ñuy indil. Waaw, bu la indilee Canva, gis nga Canva site bi moo nekk nii. Voilà, par défaut nii la. Léegi lan la ñu Canva wax? Canva boo xoolee mu ngi daf la def nga créer et publier sans limite. Mën nga defar lu la fi neex, bannière pour YouTube, pour Instagram, fu lu la neex ci am ci loo xam ne affaire image la, mën nga ko fi defar. Mu wax la ah, demal fii nga installer application bi. Ñun kat am nañ application. Voilà, application moom moo xam mooy gën a noppale bu dee pour téléphone bi. Léegi ñu cliquer fii Google Play bi, mu yóbbu si suñu Google Play Store pour nga dem nga télécharger li nga xam ne mooy Canva bi. Gis nga da lay yóbbu sa Play Store, la lay rediriger automatiquement, yóbbu la ci application Canva. Li tax nga jaaree ko foofu gën a baax mooy automatiquement dañoo def lien, seen lien application. Doo fi nekk di wër mu keneen di copier bu mel nii, nga gis ko defee ne moom la dugg ci te du moom. Ça veut dire ñoo xam dañuy gis benn application muy dox, ñu copier même logo application bi, copier ko même teg bind yi def ko. Ngay rechercher des fois yu bëri ñëw ñu lay tromper, doo xam ban la. Mais boo ko jaaree ci site Canva bi, ci seen bos la lay indi directement. Boo xoolee ñan ñoo ko defar, fii nga koy xamee toujours application mii nii, waa Canva ñoo ko defar. Voilà, léegi nga ñëw fii cliquer comme d'habitude ni ngay installer application, loolu moo gënuma la ko xam. Installer. Léegi installation bi ak yooyu moom comme du ma ko filmer wala damay arrêté fii bañ installé ko ba pare. Après ba mu nekk ci téléphone bi, ñu dem ubbi ko, wan la nag nuñ ci defaree li nga xamante ni mooy illustration YouTube. Léegi suñu installation jeex na, ñu dem si suñu accueil xool. Bi ñëwee suñu accueil, gis nga moo ngi nii, logo Canva mi ni installé na application. Léegi ñu ubbi ko. Voilà, bi ñu ko ubbee, lu mu ñu demandé moo ngi nii, ñu connecté wu. Voilà, léegi dañu connecté wu ak suñu li nga bu la neex nga ubbi compte nag fii, nga continuer ab dugal sa Gmail, ubbi compte. Bu la neex nga créer compte ak Facebook, bu la neex nga connecté ak sa li nga xam mooy Google. Ñun dañu connecté ak suñu Google fii pour mu gën a gaaw rek. Ñu xaar tuuti, moo ngi koy. Voilà, Canva bi moo ngi ubbeeku. Léegi bu Canva bi ubbeeku, lu ñuy def, dañuy wàcc. Voilà, fii yëpp mën nga ko choisir, nga bul def vidéo, toute catégorie, logo. Mais lu ñuy def, dañuy yéegal suñu écran, waaw, di ko yéegal ba dem au fond, parce que illustration YouTube bi suuf lay nekk. Léegi mi ngi nii, ñoo ngi léegi ci illustration. Gis nga YouTube moo ngi nii, defal nañu fii illustration pour chaîne YouTube. Mu defal la ay modèles yoo xam ne gratuit la, dafa am ay modèles yoo xam ne dañ koy may ak yu ñuy jaay. Waaw, ñu xëcc ci page bi nii, gis nga defal la yeneen modèle. Yaa ngi gis ni mi ngi lay defal yeneen modèle nii, nga xëcc, nga defal la yeneen modèle. Léegi boo bëggee ne mu indil la illustration yëpp yëpp yi fi nekk, fii ngay ñëw nga def tout, nga cliquer ko. Boo cliquer tout, gis nga automatiquement da lay indil yëpp, la lay indil illustration yëpp. Voilà, léegi boo xoolee fii, bu dee da ngay def boo xam ne zéro nga koy commencer, bëggoo ca def benn image, fii ngay ñëw nga cliquer. Bu dee da ngay, bu la neex nga choisir ci image yi bu dëppoo ak li nga xamante ne moom mooy sa thème bi ngay yëngatu. Xaar ñu wàcc ngeen xool, nga choisir boo xam ne dëppoo na ak thème bi ngay yëngatu ba la neex. Waaye ñun dañuy ñëw ci li nga xamante mooy zéro bi commencé. Voilà, fii la ñuy ñëw ñu cliquer ko, créer suñu bosu bopp. Bu ñu ko cliquer, automatiquement gis nga ñëw na positionné wu. Lu ñuy def, dañuy cliquer ci plus bi. Waaw, boo cliquer ci plus bi, lu ma lay indil di nga texte, image, vidéo, sticker. Gis nga indil la illustration, modèle, logo, page. Di nga fii Canva boo ko maîtriser. Vidéo bi nag du pour Canva, pour rek illustration la leen wan simplement nu ñu koy dugalee ci YouTube. Ñu ñëw Canva profité wala ci nii pour wan la nooy defee illustration bu simple. Mais xam naa du ñàkk dinañ ñëw defal leen ci vidéo spéciale incha allah, boo ñu demee ba formation YouTube bi, paramétrage YouTube bi jeex. Léegi fii ngay ñëw fi ñu def texte, nga cliquer. Boo cliquer texte, léegi nga def ajouter votre texte. Voilà, nga cliquer fii. Mun nga tam choisir modèle texte bi nga soxla. Voilà, par exemple fii mun nga wàcc nga choisir ban modèle nga soxla mu bind bi nekk ko quoi. Voilà, mais mën nañ ñëw fii, mun nga ñëw fii plus ajouter votre texte, nga cliquer ko. Boo cliquer, gis nga Indil nañu fii ci biir lu weex li fu ñu war a def suñu texte. Léegi nga cliquer ko. Boo cliquer, xam nga sélectionné nañ ko. Léegi ñu def Galsen. Waaw, ñu def Galsen kese. Bu ñu defee Galsen, def V bi ci angle bi, validé. Voilà, léegi Galsen bi lañ dugal nii. Ba léegi Galsen bi mën nañ ko def mu li nga xam ne mu bind bi xaw a gras. Ci B bi ngay ñëw nga cliquer, gis nga bu ne la defal la bind bi gras. Size bi mën nga ko yokk fii, 38 la. Mën nañ ñëw ñu changer fii, teg ci point bi, changer fii, voilà, pour mu yokk tuuti. Gis nga, xam nga yokkoon nga ñëw fii ci V bi, def ok, validé. Waaw, léegi bu paree ñu yokkaat suñu deuxième. Xaaral ñu pousse ko nii tuuti. Waaw, pousse ko nii tuuti, yokkaat suñu deuxième, li nga xam ne mooy suñu deuxième texte. Mën nañ ñëw fii ci plus ba léegi, cliquer plus, ñëwaat, dañuy defaat beneen texte. Léegi defaat ajouter votre texte. Léegi ñu def mobile lay def bi yoon. Mën nañ def, waaw, mobile. Ñu cliquer ko nii, mu indil ñu option, ñu bind, ñu def mobile. Voilà, léegi def naa mobile. Léegi ma cliquer ci angle bi ci kaw V bi, def valider. Léegi mobile ñëw na. Mobile ñëw bi mu ñëwee, ma def ko léegi moom dama koy def mu rouge. Mobile ma def ko mu rouge. Léegi mën nga def mu rouge. Fii carré bu ñuul bi fi laay cliquer. Su ma fi cliquer, gis nga indil na ma pour ma sélectionner. Mën nga wàcc ni sélectionner di nga rouge nga bëgg. Boo bëggee rouge, après nga def V bi, ok. Gis nga mobile rouge na. Léegi mën naa ci teg fii, ma ñëw ma tolloole ko pour mu tolloog par exemple Galsen bi. Voilà, mën na nekk nii. Ba léegi mën naa ko def tam mu gën a rëy. Mën naa ñëw 60 bii, ma cliquer fi, voilà, yokk ko, voilà, tuuti, daal def V, def ok. Waaw, mën naa ñëw fii tamit si Galsen bi, moom itam ma yokk ko tuuti, mu xaw a gën a mag. Voilà, def V, ok. Gis nga léegi def ko nii mu tolloo ak li nga xam ne mooy Galsen Mobile. Voilà, exemple la rek nag. Après mun nga jël sa temps def ko ni nga ko bëggee. Léegi bu fekkee defar nga ba pare, lan ngay def léegi? Ci flèche bi ci angle bi ngay cliquer pour télécharger ko. Nga cliquer. Boo cliquer, gis nga mu defal la da nga koy enregistrer comme image, da nga koy enregistrer fan nga ko bëgg a enregistrer. Nga cliquer enregistrer sous, nga def après si suuf fii télécharger. Voilà, gis nga mu ne préparation, mu ne le fichier a bien été téléchargé, mu demande nga partager, nga def noonu. Mu defal yi nga si kaw le fichier a bien été téléchargé. Voilà, léegi ñu génn Canva. Bu ñu génnee Canva, ñu demaat Google fii. Ñëw cliquer waat Google. Souris bi nag bu fee ñu nekkoon dafa ñuul, moo tax mu utiliser wu mu kon, parce que da lay rëcc, da lay réer ci biir écran bu ñuul bi quoi. Parce que souris xam naa dinaa ko changer, def ko couleur boo xam ne fu ñuul ak fu weex yëpp lay génn, incha Allah. Léegi ñu ñëw cliquer fii pour duggaat suñu YouTube, parce que Canva lañ mujjoon dugg, moo tax mu indi ñu Canva. Bu ñu cliquer ci deux bi fii, gis nga, nga ñëw fii cliquer dugg YouTube. Waaw, léegi bu ñu duggee YouTube, lu ñuy def? Suñu illustration lañ bëgg a changer. Da ngay cliquer kii fii ci kaw photo bi. Boo cliquer ci photo bi foofu cliquer baax na. Boo fi cliquer nga lim lay indil genre crayon bu ndaw bi bu lay indil, ci ngay cliquer. Boo cliquer crayon bi, gis nga mu demandé la da nga war a changer wala nga cliquer fii ci suuf. Nga boo cliquer fii la lay indil. Bu la indilee fii, lan ngay def léegi? Fii ngay ñëw nga wax da nga bëgg a télécharger sa bosu bopp. Waaye nga cliquer ko. Boo ko cliquer, gis nga lu mu lay ubbil, fan nga war a dem. Xam nga da lay indi sa système yi nekk téléphone. Lii nag mën na bañ a bokk selon si téléphone bi nga yor. Voilà, léegi ñu def fii suñu document lañ bëgg a dem. Téléphone bi nga yor mooy dépendre si nan la lay afficher affaire bu quoi. Voilà, léegi ñu ñëw fii choisir pour dem mën a dem photo. Ñu ñëwee foofu, ñu ñëw fii ne image lañ soxla. Image yi ñu soxla fii, gis nga ñëw fii nekk Canva. Gis nga indil nañu image Canva bi lañ defar sànq. Léegi ñu cliquer ko. Ñu ko cliquer, gis nga automatiquement mi ngi chargé. Te comme taille normale la, illustration la Canva, taille normale la lay defal. Gis nga dugg na. Boo xoolee, gis nga dugg na. War nañ ni mu mel ci ordinateur, nu muy feeñee ci télévision, nu muy feeñ téléphone. Waaw, boo ko bëggee recadrer, fii ngay ñëw nga def recadrage, nga cliquer, mu indil la option yi. Gis nga bu ba xam wàññ, da ngay wàññi wala wàññi. Nga ñëw ci flèche yi ci angle yi, nga téye, gis nga ngay fi ngay koy recadrer. Waaw, soo jógee foofu mun nga ñëw fi mu la version nu muy mel comme ordinateur wala téléphone ak yooyu nu muy mel. Gis nga nii la ko indile.
Nga xool ba xam ni muy mel ci ordinateur neex na la, ni muy mel ci télé neex na la, ak ni muy mel ci téléphone. Waaw, boo gisee mu la koy defal 2440 1560, parce que télévision lay sóoraale pour ku ko connecté ci télé tamit moo lépp mën a génn. Boo xoolee ba xam ni neex na la nag, nga ñëw fii, nga daal di cliquer. Voilà, boo cliquer da koy daal di enregistrer. Ni nga moo ngi koy charge di nga jeex na, dugal na ko, defal nañu Galsen Mobile. Waaw, léegi suñu Galsen Mobile, gis nga am na illustration. Voilà, léegi vidéo bi nag fii lañ koy yemale, parce que illustration rek lañ doon woon nu ngeen koy dugale, parce que nga bàyyi ko ni nga def nii nag, même mu simple nga di bind fi rek sa turu canal moo gën nga junni yoon nga bañ fi def dara. Nga bàyyi ko mu vide moom, nga bañ def illustration moom bu ko def. Boo ubbee canal, jour bi nga ko ubbee def illustration. Boo amagul illustration, choisir comme niñ la woon sànq ci biir YouTube, nga def fi illustration YouTube, nga bàyyi ko noonu. Après boo amee temps nga defar sa illustration ni nga ko bëggee nag, jël sa temps, après nga ñëw remplacer ko. Waaw, parce que comme bii nii, après danaa jël sama temps defar beneen illustration bu rafet, ñëw remplacer ko. Voilà, comme dama leen doon wan pour nga am idée bi, xam exactement nan lañ koy defaree. Ku nekk nag thème bi ngay yëngu ak sa titre canal ak illustration bi nga fi war a def, loolu si say goût lay dépendre ak sa côté ni nga jàpp ni rafet na ak yooyu. Voilà, ku nekk daal ak ni ngay toje sa bopp jinax, comme ni ñu koy waxee. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ci vidéo bi ngeen doon seetaan. Di doon leen woon rek paramétrage la, muy seen deuxième vidéo, nan la ñuy defee illustration. Waaye incha Allah rabbi, vidéo bi si topp nag fan lañuy ñëw, mooy dañuy dem fii YouTube Studio pour commencer def paramétrage yi nga xam ne mooy paramétrage yi nga xam ne ci biir chaîne bi la, moom la ñuy daal di commencer benn par benn. Waaw, vidéo bu ne benn point lañ koy def pour du jaxasoo. Comme ni ñu ñëwee tey wan leen illustration, bu ñëwee YouTube Studio tamit fii ci biir, benn par benn lañ koy def ba mu jeex, pour ku koy seetaan ngay mën a seetaan di appliquer sans benn jafe-jafe. Ak ku ñu mën a poser question wala laaj ñu benn question ci paramétrage, dañ lay wax seetaanal vidéo sàngam, parce que des fois nit ñi laaj ñu dara ci paramétrage, fekk des paramétrage bu ñu def dañ ci wax lu bari lu bokkul, ñu seetaan loolu vidéo boobu. Des fois am ñoom dañuy seetaan, doo xam nga dañuy yàkkamti, duñ seetaan vidéo ba mu egg, ce qui fait que loolu peut-être duñ ko gis. Mais boo ko defee point par point par vidéo, ku la wax rek da nga ko wax vidéo exact bi nga ko traité, bu ñëwee gis lépp lu xam ni jëm na ci loolu nuñ koy defee mu xam ko. Waaw, kon illustration nii lañ koy dugalee ci canal YouTube. Waaw, kon boog ñu ngi lay jox daje ba vidéo bii di si topp ci fii ci Galsen Mobile, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Kon cliqueel gaaw vidéo bi di feeñ, flèche bi joxoñ la ko pour nga dem seetaani ko.